Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayidina maulana Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabihan ila yawmi ihsan ila yawmi din. Ihwatan iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuh.
Soxna Faa, ñu ngi lay ziyaar, di la ndokkeel, di rafetlu invitation bi. Macha Allah, di ndokkeel ñi ñu bokkal plateau bi yëpp, jigéen ñi ñëpp. Ma leen di wax happy Mother's Day, di leen ñaanal suñu Borom Yàlla dëgëral taxawaay yi, Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot ji, macha Allah. Di jël nuyoo yeeg ziyaar yi nag di ko toog ci kaw loxo suñu wasila, suñu baay, suñu wéeruwaay, Cheikh Al Hadj Sidi Ahmed Si bu sunu maam Habib Sy bu sunu maam Maodo Malick Si. Si Malick, ñu ngi koy ndokkeel, di ko ziyaara bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye nag di wish sunu yaay itamit, yaa Adja Madjiguène Seck Si, happy Mother's Day. Moom mi nga xam ne wax nga ko ci sa commencement wu waxtaan, njabootu ñëpp, macha Allah, taxaw samp daara ji tëggo taay. Si Malick, ñi ngi koy ñaanal li mu am ci kër gi, Yàlla na barkeel, incha Allah. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Taxawaayam ci biir communauté bi, taxawaayam ci ITFA, taxawaayam ci Amérique, ci njabootu nit ñi, Yàlla na ko sunu Borom bi fay, incha Allah, bi jaahi sujul wujud alayhi salaatu wasalaam. Soxna Faa, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax, di rafetlu invitation bi. Jërëjëf.
Ñu ngi kontaan bu baax, soxna Mado. Comme li ma wax rek, nga nekk yaay nag foofu ca Washington DC, nekk itam member ci programme bu yaatu boobu nga lim. Sa taxawaay par rapport ak sa njaboot ak liggéey bi, ak yaa ngi naan stay home mother, waaye am na yu bari yoo ci dolli yoo xam ni yi xëy na bugguloo ko wax, say activité bopp yoo xam ni yaa ngi koy def ci société bi, muy sa ay liggéey. Waaye daal bëgg nañu xam sa taxawaay par rapport ak sa njaboot ak jafe-jafe yi nga xam ne itam léeg-léeg yenn yaay yi dinañ koy am, ndaxte fii kenn ku fi nekk rek da nga fi toogal ñëpp. Waaw, da nga fi toogal ñëpp, ndax ñun jigéen ñun ñëpp benn lañu, waaw.
Dëgg la, macha Allah, alhamdulilah. Fa ku ne xam na ne yor njaboot bitim réew yombul. Yor njaboot ci boppam, macha Allah, ñu ngi koy sant sunu Borom bi bu baax. Waaye ku ne xam na ne dafa am lu baree bari loo xam ne dafa war. Lim may wax saa su ne rek, da ngay yar sa njaboot ci biir kër gi na nga ko bëggee, yar ko ca yar ba nga xam ne moom lañ la jox, inculquer valeur yi nga xam ne moom lañ la jox, yow nga de joxat, transmettre ko sa njaboot. Waaye fa tabarakallahu, macha Allah, bu njaboot jigéen ne mbedd mi jël wàllam. Donc ñi ngi ñaan suñu Borom rek mu dollu ñu sutura. Njaboot ji nag di waxtaan te ba bàyyi, macha Allah, fa di ànd ak ñoom ci xadara yi comme ni nga ko xamee. Ñun fii Washington, suñu programme heureusement dafa xaw a chargé, ndax bu ñu xëyee bu ñu nit ñi liggéey jee mbaa njaboot ji jàngi Monday ba Friday, bu ñu wàccee, fa tabarakallahu, préparé daw dem nañ xadara. Bu ñu jógee xadara samedi, bu ñu xëyee, macha Allah, daw nañu dem alquran. Donc ci diggante yooyu da ngay gis ne que temps bariwul. Lii Pape Ahmed di wax, sunu baay, sunu wasila si Malick, nee na nit doo ko ne rek bàyyil ca la nga nekk, ñëw topp ci li may def. Da nga koy utal programme. Boo ko utalee programme, dina mën a am ci lu muy jàpp, lu muy sukkandiku, lu muy demee, fa tabarakallah. Donc mu nekk lu xaw a doy waar fa, lu metti lool, ndax Amérique xale yi dëgër nañu bopp, indépendance bari na fi, freedom am na fi, li fi yomb yomb na fi. Waaye ñu ngi sant Yàlla ba nga xamante ne suñuy doom am nañuy nopp dégg kaar. Donc li may wax rek chaque jour, parents yu ne il faut être patient avec les enfants, nañuy dal, nañ leen di muñal, nañ leen di déglu, nañuy waxtaan ak ñoom, surtout communication bi di base bi, nañuy waxtaan ak njaboot bi, parce que ñoom tam am nañu peace of mind. Waaw, tey yaatal. Waaw, faa man damay yaatal, fa tabaarakallaahu. Gis nga ne at bu jot, macha Allah, mi ngi bëgg bari. Sant Yàlla, Yàlla na ko suñu Borom bi yokku. Saa yi ñu gàmmoo, nga gis kenn ku ñëw toog wal wakkilu tuub si join religion bi. Donc loolu te ñooñu ñëpp du man maa leen xam, sama doom moo leen xam, sama ay xaritu doom lañu. Donc macha Allah, kenn par kenn da ngay gis ne Ñi ngi leen di dimbale ndànk-ndànk, di yaatal kër gi, ubbi ko mu doon kër Sénégal. Lu waay saay su nit xiifee mën a ñëw lekk, ku ñu lock out, boo xëyee ñëw am, boo fëggee ñu ubbi la nga ñëw fanaan, boo yeewoo ñu yedd la nga ñibbi waat. Oyofal rek, comme li ñuy wax, oyofal, oyofal, ndax defe naa ne ñun jigéenu Sénégal, nit ñu yaree benn la, ñun ñëpp a yem, ndax ñun Sénégal suñuy kër amuñu bunt. Saay ku fa agsi, am nga foo tëdd, am nga loo lekk, am nga loo naan. Donc ñu jéem a transmettre yooyu fii rek, valeur yi fii, di waxtaan te bàyyi, macha Allah.
Am na solo, Mado. Su ma la déggee, dafa mel ni da nga gën a insister ci communication par rapport ak xale yi. Aïda itam même chose la wax ci jege njaboot gi, waaye da nga ci yokk léegi beneen fànn boo xam ni da nga ni nañu ubbi yaatal. Te ubbi yaatal boobu, sama classe gi léeg-léeg duñu ko ñeme, parce que dañu naan: "Man dey bëgguma xale américain fréquenter sama biir kër ndax wóorul." Ndax loolu risque la 50%, 100%, wala tamit occasion la tamit pour may sa njaboot aussi, jox sa njaboot benn open mind boo xam ni doo leen concentré rek ci biir kër gi rek noonu? Lu ngeen ci xalaat?
Ah, alhamdulilah. Man soxna faa, bu ma nangoo ubbi yaatal, dafa fekk ne nit ki mënoo koo yedd wala nga jàngal ko ca la mu xamul. Su ma bëggee yedd samay doom, naan leen ba ma nekkee xale bu robinet tëjaan damay dox ay miles di rooti, di jaar fii, di def lale, dama leen di sonal. Damay seet li nga xam ne moo nekk ci seen jamono, man ma jéem cee dugg, jéem ko comprendre, jéem leen cee yedd, jéem ci waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Kon man su ma nee ubbi yaatal, damay embrace xale yi, nanguwaale xarit ya ñuy àndal. Te xarit yooyu nag, Yàlla dina la ci may ñoo xamante ne they are ready made, Yàlla defar na leen ba pare, macha Allah. Waaye di nga ci dajeek ñoo xam ne itamit dañu soxla ndimbal. Faa du lépp loo xamante ne jubul wala baaxul rek danga ko war a fëq sànni.
Dëgg la.
Ndax yow xarit boobu nga xam ne jege na sa doom, bu fekkente ne jubul mbaa baaxul, boo ko gaawee fëq sànni, amaana mu yóbbaale sa doom, ndax xamoo fu sa doom toll ci moom. Kon man sama philosophy always dafa nekk ni man xale yi dama leen di teg déjà, def leen morom. Donc ñii di wax Mama Africa, ñii naan Mama Sénégalise, ñii naan Big Mama, ñii naan Mother Teresa, luñ ci wax rek baax na, waaye tur yooyu yëpp laay wuyoo ci koñ bi, macha Allah. Donc dama leen di boole ci sama bopp. Ki nga xam ne soxla na, sañ na maa fëgg ne ma maa soxla naa nangam. Ki nga xam ne xiif na, sañ na maa woo ne ma maa luy reer bi tey. Ba bu ëllëgee man su ma leen bëggee yedd, dinaa am fitu ñëw wax ak ñoom. Parce que dëgg la nag, léegi nii soxna Aïda dafa am lu am solo lu mu wax ci xaritu doomam boobu nga xam ne mi ngi university, stay behind. Waaw, am na ñoo xamante ne bëgg nañu, mais dañu amul.
Parce que ñoom xëy na liñ ciy def bari na, waaye ñun liñ ciy def, yaakaar naa ni li ci am solo bariwul, ndax ñu def di ci partager yoo xam ni vraiment jarul partager, di ci def yoo xam ni rafetul, di ci def yoo xam ni rafetul. Yooyu tamit lu jara bàyyi xel la ci ñun mag ñi, parce que man dama toujours ne xale yi la ñuy wax dinañ leen éduquer, war nañ leen yar, war nañ leen jubbanti, waaye ci sama xalaat am na mag ñu bari ñoo xam ne war nañ jubbantiku.
Dëgg la.
War a wax bu fekkee ne mag meloo na nga war a mel, amuloo conduite ba nga war a am, discipline ba nga war a am, mënuloo, loo amul mënuloo ko joxe.
Dëgg la.
Sa bopp amuloo discipline, mënuloo joxe discipline, parce que da ngay gis ay mag yu jëmm nekk ci biir réseaux sociaux di ci def naka sa dul noonu. Kon kooku tere xale naka sa dul noonu lu muy def.
Dëgg la.
Nga gis koo xam ne day nekk ci jataayu diine di ci def naka sa dul noonu, du yaru, du rek ay cëram. Kon kooku mënu koo sant doomam. Donc sama xalaat, ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi, ñun ñoo war a seetaat suñu toogaay bala ñoo leen xale yi.
Dëgg la.
Kon nag Fa, yow tontu nga sama question, yow tontu nga ma. Kon ci ñun la, mais du ci xale yi.
Waaw, mag ñi dañu war a defaraat seen toogaay bu baax a baax a baax a baax, ndax bari na lu bari loo xam ne lii.
diine jàngal nañu ko, suñu culture jàngal nañu ko, muy ay valeur. Li ma waxoon rek, valeur yu am solo. Kon loolu war na ko bàyyi ginnaaw. Lu ñàkk fayda rek, man dañuy nekk ci salon bi di añ, bu ñuy añ ñun ñëppay añandoo, mais da ngay gis ne saa suñu ko defee, suñu client yi dañuy waaru ci loolu. Nee nañu loolu daf leen neex, daf leen jaaxal naka la ñu mën a déggoo ñun ba toog ci benn bool bi, ba kenn ku nekk lekk li nga war a lekk te kenn du dégg kenn. Ñoom bu ñu sañoon, nee nañ am ko ci seen kër yi, waaye ñun loolu ñu ngi koy bàyyi ndax ñu ngi toppandoo américain bi. Ñu ngi teg taabal, kenn ku ne teg sa palaat, kenn ku ne teg sa bool, wala ku xiif dem ca waañ ba dem tibb. Loolu doo xam sa doom nu muy lekke, ndax am na lekkit bu rafet, ndax am na toogaay bu rafet, ndax ni mu saxamee baax na, ndax kanamam ni mu koy def baax na bu lekk muy lekk. Yooyu détails yëpp nag laa yaakaar ni nañoo delloo ci suñu xel, mën a gën a rectifier suñu bopp bala ñuy rectifier njaboot.
Loolu Fallou am solo la, bokk lekk googu surtout ku ci nekk mën nga ci daal def sa kéemtalaay kàttan, taxaw ci sa njaboot. Waa bu leen neexee, bu leen naqaree, nga forcé leen ci. Man de sama kër benn waxtu lekk daal bu ñuy bokk lekk ñooy bokk lekk. Boo ma taxawee neen am na loo xamante ni dama koy xeex moom ba ñuy bokk lekk, dinaa fexe tamit ba loo war a lekke loxo nga lekke ko loxo. Sama waa kër bu ñuy dem Sénégal ñu ci bëri xëy na sax soxna ma ndaw ni, mais Babacar dañ may laaj xalaat ni kenn du xalaat sax ni xëy na fii la juddoo. Dama lay yar ci yu bëri nga nekk taalibe, wan na ni la man taalibe laa, man mën naa añi cere, mën naa reere fonde, man lu neen mën naa koo lekk. Dama leen wax ni leen ñun am na loo xamante ni dunduma ko. Fan yee damay wax sama waa groupe maam ci ëtt bi, may waxtaan ak ñoom sama jaar jaar, ñuy wax bay wax, ma leen di wax ci fi ma yaroo ci village bi ma nekk, fa ma sama papa sànni ji woon ak loolu yëpp. Sama benn doomu baay ne ma man de dama foogoon ni bourgeois nga bu ma la gisee lii. Ma ne ko nag mooy taalibe bi nga xamante ni, mu naa ma ne ko ba léegi loolu lay dund. Mu naa ma ne ko man la ma yaroo woon démb, mu naa ma ne ko ba nëga ni moo tax du ma gis lu fees sama bët. Man fu ma ne mën naa faa dund, fu ma nekk mën naa faa dund, amul ku ma mënta nekkal, ndax ku ci nekk dama lay xool ca na nga mel rek, ma man ma taxaw ci nen ma yare dund ak yow noonu. Waaw, loolu rek moo am solo. Waaw, foo nekk rek nga nekk taalibe, bul rëy, bul xeeb nit, koo gis ubbil ko sa kanam, koo gis def ko nekk sa bopp. Waaw, yamalee la ñëpp, li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ñëpp, yéeneel ñëpp yow tabaarakallaahu. Jël sa njabootu jàmbur jàpp ko comme sa njaboot. Waaw, doomu jàmbur joo gis, man damay wax ni man de damay maa ngi koy wax ñëpp, ma di ko waxaat tey, maa ngi ñaan bépp ku ma bokkal xadara bi ak képp kuy sénégalais, foo gis sama doom mu def lu maa ngi lay ñaan bu ma ko nëbb, ndax xale yi mënoo contrôler seen lépp. Waaw, mënoo contrôler seen lépp. Ku gis ni sama doom def na lu jaadul, maa ngi lay ñaan boo ko mënee jubbanti jubbanti, soo ko mënoo woo ma nga wax ma ko. Waaye léegi dañuy dund loo xamante ni doomu jàmbur la ñu bëgg a def suñu bopp comme waa dëkk bi ni sama yoon nekk ci, waa du sama affaire, du sama problème. Mais nañu suñu yaay yi daan yare, da ngay gis nga yenoo sa loxo yuux fii, diw dóor na ma, sama maam wala sama yaay ne ma waroon na laa rey, wala waroon na laa rey, nga taxaw dina dem ba dootoo boole te ndax soo deful lu jaadu yaay jàmbur ji la romb mooy yëkkati yaram doo la. Léegi ku ko sañ ci doomu jàmbur?
Kenn sañu.
Kenn sañatu ko ci doomu jàmbur. Tey ko gis doomam def na ko sudul noonu, tey soo ko woowoon ni ko dama dani dafa danaan dafa yàq sama deru doom, ba dangay ragal tamit. Waaw, waaye am na ci loo xamante ni man daal loolu moom ci may naa ko ñëpp ci sama njaboot. Waaw, may naa ko ku ne ci sama doom, ku ko gis mu lu jaaduwul jubbantil ma, baa nga woo ma wax ma ma jubbanti. Yàlla na nu Yàlla jubalal, Yàlla mën a sàmm mu mën a jubal, nan jéem suñu kéemtalaay kàttan, waaye yàlla na nu jàppaleel boppam.
Amin.
Amin. Sopp naa sa muraay.
Amin, amin, amin.
Ak yaa Seyda.
Ñu dese ci waxtaan bi Bari bari ndax xam nga
Jërëjëf.
Jërëjëf, wax ji rafet na.
Yàgg waaye xam naa ne li ñu dese ci waxtaan bi bariwul. Incha Allah liñ fi bëgg a développé yëpp dafa bari, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni jataay yoo xam ni dëgg dëgg dinañ yeggale waxtaan yi, benn pàcc bu ci nekk rek mën nañ ci de yendu suba ba ngoon jot. Waaye duñu pare itam te waxuñu ci li nga xam ni moo xew ci àddina bi di feebar bi di corona virus bi ñu tuddee mbas mi, Yàlla wàcce ko ci àddina. Ñu bëggoon xam rek nu ngeen koy dundee ak njaboot yi ak toog yi ci kër gi tamit. Quarantine bi metti na, toog kër gi, kenn génnu, kenn demul, liggéey yi taxaw na. Kenn ku ci nekk rek, lan nga ci xalaat loo xam ni dina mën a fexe ba toogaay bi nekk toogaay bu positif? Waaw, ndaxte nit ki situation bu mu nekk rek mën na koo rentabiliser même, parce que li may wax ne situation léeg-léeg du xaalis bu war a dugg, du liggéey bu dox, du salon bu busy, du entreprise bu ami chiffre d'affaires, waaye mun nga nekk ci beneen situation boo xam ni amoo dara, waaye nga rentabiliser sa situation ba nga xam ni boo ci génnee dina am lu bari loo xam ni yokk nga ko ci yow, ci sa bopp. Soxna Faat Bintou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Salaam.
Soxna Fa.
Ay ca bismillah.
Waa feebar bi kay ñu ngi ñaan Yàlla mi ko fi indi, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Xam naa moom ku nekk war nga cee delluwaat ci Yàlla, dellu ci ngëm Yàlla bu baax a baax, te xam ne lii Yàlla rek mooy ki ko sañ, mooy ki ko mën a def, moo ko def. Yàlla na ko Yàlla teggi. Nit ñi buñ ci jigéen dinañ ci amaat gëm Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax xam nga ni jekki-jekki rek ñu tëj nit ñi, ñu toog ñëpp ci seen kër yi, ku nekk toog fa, ku nekk fa nga daan xëy di def la nga daan def, mën a too ko defoo ko, ku nekk ñu ne la toogal. Loolu soo fekkoon nekk nga nit koo xam ne toog nga te amoo ci gëm Yàlla gu mat goo àndal rek, mën naa niru beneen façon. Waaye nit ñi toog nañ seen kër gi, waaye terewul toog nañ ànd ko gëm Yàlla. Ndax communauté bi li muy metti metti, lu fi jaar, jigéen ñi fi nekk jàmbaar ñi, ñi ngi ci def jàmbaar. Kenn xamu ci seen ñàkk, kenn xamu ci seen tële, kenn xamu ci ni xëyuñoo ak wàccuñu. Nañ ko ci daan defe lañ ko ciy defe, kenn onku ko ci, kenn jàmbatu ci. Kuñ ci téléphoné ni dara am nga fu ma koy zel wala fu ma koy yónnee rek ngay wax. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale, dëgëral ñu, saxal ñu ci diine lislaam, saxal ñu ci suñu tariixa bi bi jaay nabil Mustafa. Mbas mi Yàlla mu ko fi indi, Yàlla na ko fi Yàlla jële bi jaay nabil Mustafa.
Waaye soxna Fatou Bintou, Yow mi nga xam ni yër nga téere yi, am na fu suñ borom di waxee ni xat-xat boo gis am na leneen bànneex bu cay topp wala xéewal bu cay topp.
Jërëjëf. Waaw, loolu tey ji war nañ koo xamee fu baax. Yàlla mu ne fa inna ma al usri yusra, mi ngi ci suratu Alam Nasara nga koy gis.
Cheikh, son bi dafa mel ni ñëwul bu baax ci Fat Bintou.
Waaw.
Pour mu jaaraat bu baax ci aaya boobu nga xam ni moo ñu wax loolu, Fat Bintou.
Waaw, di aaya boobu mi ngi ci suratu Alam Nasra. Mooy ñëw.
Ci Alam Nasara la nekk, fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran.
Waaw.
Yaakaar naa loolu nga wax.
Waaw, su jafee jafe calculal ni jàppandal mi ngi dikk si waat.
maanaam
Te lu metti bu amee rek xam nga ni lu neex mooy ñëw. Te Yàlla mi nga xamante ni moo ñu bind mooy teg doomu aadama nattu, mooy teggi doomu aadama nattu.
Dëgg la.
Kon su Yàlla tegee nattu rek, nee na nañ ko muñ. Moo ni inna laaha ma sabirin, Yàlla nee na man maa ànd ak muñkat yi. Te muñ bu waxee doomu aadama rek, kenn fekku la lem ñu naan la muñ ko, kenn fekku la lu neex ñu naan la muñ ko, lu naqari lañ lay muñ loo. Lii ñu nañ ko muñ loo, Yàlla mu ko fi indi, xam ne bu lii passé rek incha Allah taala Yàlla dina indil jàppandal, te Yàlla na Yàlla jàppandal bi jaay nabi Mustafa.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aida.
Waa dëgg la, sant Yàlla bu baax a baax, dolli liñ ko santoon moom mi nga xam ne moo ñu ko teg, te moom mi ñu ko teg ñu ngi koy ñaan ci barke weer wi, ci barke salaatul fatiha, Yàlla nañ ko teggil.
Amiin.
Waaye nag ñu war fi jóge seetaat suñu bopp, man ci sama gis-gis bu baax a baax a baax a baax, ndax gëm naa ne lii du neen, ndax dañoo demoon ba jamono bi nit ñi xamatuñu seen valeur, nit ñi xamatuñu seen bopp, nit ñi mën nañu yàq nit, mën nañu wax lu bon, mën nañu wax lu ñaaw. Yàlla nag soo demee moom mi ñu sàkk, suñu demee ñun ba gëmatuñu ko wala ñu fàtte ko, mu wan ñu boppam. Balaay boobu sax diggante ñun ak ñu Adja Faar Mën nga ñëw wax, ñëw si Adja Fa wax ko sa soxla, wala ñëw si Ayda wax ko sa soxla, muy yow ak moom ak Yàlla rek, nga jël soxlaam weer ko, wala waxal Adja Fa loo xam ne leer na la ne xamaloo ko dara. Loolu rek Yàlla wan nañu ci boppam. Nañu jëlaat suñu xol yi di wax lu ñu xam, di def lu ñu xam, di def lu baax, di waxal nit lu baax. Mais bi xëy na suñ defee loolu, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nag Yàlla nañu fi naan daal nañu fóotaat xol yi bu baax a baax. Yàlla nag Yàlla nañu Yàlla jàppale, te jàppale nañu it ba nga xam ni gëm naa ne de sant nañu ba nga xam ne daal sonn guñu wala ñu wër ñaani wala ñu yalwaani wala ñu def leen, waaye daal nañu fóot xol yi bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nañ Yàlla defal jàmm, defal ko mbooloo mu jullit. Jërëjëf.
Soxna Modou.
Soxna Fa, jërëjëf. Waaw, li ñëpp wax rek kay loolu, macha Allah, di dolli rek ñaanaat wakkiluwaat bu baax a baax. Incha Allah, te xam naa ne borom bi du delloo ñaan, dina ñu ci rus, dina ci rus nañ ñi bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Waaye suñu borom lu mu teg solution ca wet ga fa, macha Allah.
Dëgg la.
Problème am, solution mu ngi ca wet ga.
Dëgg la.
Donc lii ci solution yi la bokk, comme ni ma la ko waxee sànq. Alhamdulilah, fa tabarakallahu, metti na, ñu ngi dund confinement lu xaw a doy waar ci biir kër yi, waaye pexe amul, ñàkk pexe pexe la, ñàkk pexe pexe la. Donc on est là, ñu ngi ci kër yi, ñu ngi occupé wu ci xale yi, parce que bu ñu yeewoo suba ñoom seen ñi ngi jàngi, école tëjul. École, c'est-à-dire ñoom dematuñu école, mais école tëjugul.
Déedéet.
Waaw, école tëjul, donc ñi ngi jàng, ñiy graduate te ngi graduate. Even bu fekkente ne lépp virtuel la sax, ñi ngi koy def, ñi ngi jàng, ñi ngi leen di assister xale yi. Sant Yàlla, man dama naan damay sant sax bi weeru koor gi tombee, li metti na lool, waaye ñu ngi ci kër yi, xale yi ñu ngi woor normalement, macha Allah, ñoom ñëpp kenn misagu ci dee. Donc metti na, waaye sant Yàlla, lu pexe loo amul pexe, it's not under our control. Ñu ngi góorgóorlu, gën a confiné wu, gën a moytu, gën a toppatoo, xool mesure barrière yi nga xamante ne moom la ñu teg, ñu respecté ko. Waaye sama mbokk jigéen ñi, sama classe gi, ñu bañ a fàtte suñu bopp. Ku ci yeewu mën nga sol sa masque, waaxantu, jël ci tangente bi, doxantu tuuti. Li may wax chaque jour, doxantul boo mënee fudd tànk yi benn une heure, 2 heures de temps, dox lu yàgg, dellu siwaat, continuer waat ci activité yi, parce que toogaay bi baaxul. Toogaay bi dina def stress, toogaay bi dina andi tànk yu diis, toogaay bi dina andi, donte weeru koor la ñu nekk, nga ndogu rek di xabaabal ba fajar, ah macha Allah. Waaye sant Yàlla, sant Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dolli vraiment wàcce, doona wàcce yërmandem. Donc incha Allah teggil ñu mbas meeg jàmm ak salaam ak jàmm ak jàmm, incha Allah.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Soxna Ami.
Waaw, xanaa di sant Yàlla rek ak di nangu, tabarakallahu, di nangu ndax moom jaamam yi. Kon suñu yónnee nattu bi, tabarakallahu, ñu ñaan rek ñu nangu ko ci suñu xol. Ni ma commencé woon wax suñu wax ci suñu góor bu tedd gi, maam Cheikh Seydil Hadji Malick, lim ñu wax ci Taysir: waraddini bil qada rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yàlla. Kon Yàlla mi moom ay balaam ak yépp ak ñun ñuy ay jaamam, su ko wàccee, Yàlla na nu may xol bu nu ko dékkoo, ñu nangul ko. Waa nangul ko ko, buñ ko nangoo mu teggi ko. Li maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum wax, nee na nan ko nangu, suñu ko nangoo te àggul ci xol yi mu teggi ko, waaye suñu ko nanguwul nag mu bàyyi ñoom moom ba xam fuñ koy fajee. Kon jot na ñu won ko ne ko yow rek la te moom rek la, ndax ku nekk jéem na, du xaalis, du alal, du daraja, du maqaam, tabaarakallahu. Kon moom rek la, moom dong la. Kon ñu ngi koy tàllal loxo moom yaa rabbi, di ko ñaan ci kattanam ak ñeewantam muy teggil ñu ko, may ñu nag ñu muñ ko. Maam Cheikh nee na su ñëwee, nee na entré ko ci sa néeg, nee na waaye bu ko entré ci fa sa boroom war a dëkk, muy ci sa xol. Mu ne bu duggee ci sa néeg, mu naa mooy la soxna sa naan la suukar sa jeex na, ceeb ba jeex na, leneen ba jeex na, waaye bu àggul ci xol ba, xol ba na ca Yàlla rek fees, tabaarakallahu. Kon ñu ngi bàyyee Yàlla suñu bopp, xam ne ñeewantam, xam na ni ak yërmandeem duñu teg loo xamante ni lu nu attan, da koo natt ba xam ne attan nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla na nu ko teggil ci mbaaxam. Ñuy ñaanal nag suñu mbokk yi ci jiitu ji yëpp, Yàlla na Yàlla xare leen àjjana, ay shahid leen, tabaarakallahu, Yàlla des ak seen njaboot. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, tabaarakallahu, ba ci Zakaya Fall mu ci mujj génn àdduna. Suñu mbokk yëpp, tabaarakallahu, kenn mënu leen a lim, ñi ci xadara bi ñëpp, tabaarakallahu, ñoom ñëpp, Mayaasin Sarr, macha allahu, Sëñ Baara Mbay, ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp ak suñu góor gu tedd googu, macha Allah, Pape yaa ngi ko affiché démb, muy góor gu yiw, ñu ngi koy jaale ñëpp ndeysaan. Pape Touré, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla taas ñu ci barkeem. Ñu ngi ñaanal ñëpp Sénégal fépp, yal na Yàlla def jàmm. Dëgg la, metti na, ñu ngi tëju suñu kër yi, waaye ñu sante ko Yàlla ndax ngëm googu Yàlla def suñu xol, def dimbali ñu tamit suñu njaboot, ndax metti na ay xale yi nga mën leen a tëj mu ëpp 2 mois kenn indilu la problème, jar naa sant Yàlla. Waaw, ngëm googu Yàlla def suñu xol, bari nañu ko mënul supporter, ñiy xaru ñu ñëpp, waaye tabarakallah koo gis ci suñu kanam yi, tabarakallah, xam ne nangu na ndogalu Yàlla, ñi ngi jaamu Yàlla, tey lañu gën a bég, amuñu jaaxle, ndax xam ne ki ñu bind mën na lu ne, tabarakallah, macha Allah, lépp lu mu indi rek solution baa ngi tege, te ñu ngi am yaakaar ci mbaaxam ak kattanam ni dina nu dimbale incha Allah. Yàlla nañ ko fekkee ñun ñëpp te mucc ak suñu njaboot.
Amiin.
Jërëjëf soxna Fa.
Amiin.
Jërëjëf soxna Ami, kontaan nañu trop ci kàddu yi ngeen fi joxe yépp, macha Allah. Li ñu wax dëgg la, li ngeen wax dëgg la, di natt boo xam ne bii suñu borom moo ko wàcce, ndax kenn mënul, moom rek moo mën, ndaxte ki nga xam ne moo téye àddina bi ci loxoom, moom laa gëm ne mooy borom kun fayakun, ndax tey keneen mënu ko, beneen puissance mondiale mënu ko, beneen milliardaire mënu ko,
Mënu ko wallahi.
Ku mu mënti doon ko am doole ci àddina bi, lii xew tey mënoo ko, suñu borom rek moo ko mën.
Man wallahi.
Kon li ñuy rek di ñu ko jàngal rek mooy moom rek moo fi nekk, muy moom kenn amul.
Kenn wallahi.
Man loolu la jàngee, amul keneen. Bari na loo xam ne lii daan naa ko sax xëy na kii, waaye gëm naa ni suñu borom rek a fi nekk, leneen nekk.
Moom
Kon Yàlla Yàlla xiir ci boppam, Yàlla ñu Yàlla dolli ngëm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Li suñu xalifa bu tedd bi di wax démb, sëriñ Mansour, tooyal xol Sénégal, Àddina bi yëpp daf ñoo delloo si boo xam ne ndeysaan dafa oyof.
démb tabarakallah wallahi.
Ñun dañoo am ay repère, am fu ñu teg suñu, am ay ñu jàngal ci loo xam ne lu mënti xew rek ñun waruñu, ndaxte ñi ngi sant Yàlla bu baax. Mbas mi li muy metti yëpp, gis ngeen ne fii ci xadara bi ak xadara bu mu mënti doon nag, muy kër bu mu mënti doon fii ci Amérique, dajale xaalis ba mu bari, def ko social, jàppale ko ñi nga xam ni seen doole xëy na néew na, te loolu dul woon liñ gëm duñ ko mën, ndaxte te nañu ay américains yoo xam ni ay salaire yu baax lañ daan am par semaine, ñu ngi rang di wut ñu lekk pour ñu may leen, ñu ngi rang dawal seen oto ay kilomètres pour dem wuti lekk boo xam ni dañ leen koy may. Te ñun loolu yëpp macha Allah daluñu. Kon bu ñu dalul am na lu tax. Kon loolu mu tax nag dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko gërëme suñu kilifa yi bu baax a baax a baax, waaye di wax ni kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy kenn gi nga xam ni rek moo jare tëye. Waaw, man damay wax ne Yàlla sax suñu borom sori na ma, xaw ma ko, xaw ma fu mu ne, xaw ma nu ma koy jaamoo, waaye daal téye naa ci ki nga xam ni kii moom nee na waayam la, nee na xaritam la. Man jéem naa ko jege, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu suñu xol yi nekkee ci moom rek, ragal naa ni dara duñu të. Di jaale ñi nga xam ni ñëpp nag ñoo fi wuutu, comme niñ ko waxee woon, kenn mënu leen lim macha Allah, waaye ñoom ñëpp Yàlla nañu xippee aljana. Waaye nag di réconforter jigéen ñi nga xam ni ñàkk nañ ci seeni borom kër, muy lu metti, ndaxte loo xam ni lii da nga daan am lu dal ci sa kaw, nga ñëw ci zawiya bi wala nga ñëw ci kër maam borom Tuubaa gi, nit ñi toog nekk ci sa wet di la dëfal, nekk ci sa kër di la dëfal, waaye yooyu yëpp tey amul. Yow boo ñàkkee ki ngay ñàkk, amaana yow kenn yàgg sa biir kër nga toog wéet. Kon jigéen ñooñu tey ci Mother's Day bi ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen xolu muñ, ñu ngi leen di dolli, ñu ngi leen di dolli bu baax a baax a baax, di leen encourager, di leen wax ni seen jataay yooyu du jataay yoo xam ni kenn def leen ko yéene, du jataay yoo xam ni itam ñoom lu ñu liggéey la wala lu ñu mérité la. Déedéet, suñu borom moo koy teg ku ko neex, heure bu mu ko neexee ak fu mu ko neexee. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen xolu muñ bu baax a baax, jigéen ñi ci dëkk bi yépp nag, waaye ñeneen ñi nga xam ne itam ñu ngi ci dëkk bi ñu ngi.
Waa, jërëjëf.
Ginnaaw bu ñuy sante Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi lay gërëm yaay jeune Tidiane, di gërëm Mado, di gërëm soxna Ami, di gërëm oustaz, yéen ñëpp, di sàkku si yéen ñëpp ñaan, ngeen ñaanal ñu Yàlla def ñu taalibe Cheikh, Yàlla continuer ñu ci yoon wi ñu jëm. Ñaanuñu Yàlla def lenn loo xam ni lu dul yoonu taalibe Cheikh gi ñu doon ak yoonu ngeen tere ñu ñu bàyyi, ngeen sant ñu ñu def. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mbooloo mu jullit, bàyyi ci suñu xalifa bii mu dund dund dund, sama nijaay ji ba dund sàppi ko. Ñaan Yàlla tamit Pape Sidi Ahmed mi fi Washington, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, moom mi fi nekk Seydi Hadj Malick ci dëkk bii tamit. Di ñaan Yàlla mu ñaanal ñu ñun njabootam yépp, Yàlla bàyyi ñu fi, musal ñu ci lépp luy lore. Yàlla tamit mi mën di def di dindi, suñu njaboot ji ndaw ji dénk nañ ko, Yàlla nañu sàmmal suñu njaboot gi. Yàlla na Yàlla def ba suñu njaboot gi bu ci kenn def dara loo xam ne lu neexul Yàlla la. Yàlla na Yàlla def suñu njaboot gi déggal ñu, déggal ñu, déggal ñu. Fu ma jullee di ko ñaan, jaar ci yoon wu baax, yaa yoon woo xam ne duñu gis mukk ñu ne suñu njaboot gi def nañu lu ñu warut a def. Yal nañu Yàlla defal jàmm. Ñu fi jóge tamit, yal na leen Yàlla tàbbi àjjana, yal nañu dajeek mag ñu baax ñëpp. Kontaan naa, sant naa, gërëm naa. Man xam nga dama am kersa, làmmiñ bi dafa rëy rek, su ma jàkkaarlu la caméra, mais su ma ko jàkkaarloo dama am kersa. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, kontaan naa, jërë ngeen jëf. Di jéggalu tamit ci sama kàddu yu ma jël, lu ci baax suñu boroom la, lu ci bon ci man la. Maa ngi leen di gërëm, jërë ngeen jëf.
Am na solo. Soxna Ami, looy tàggoo?
Waaw soxna Fa, xanaa di la sant rek mbaw, di la ñaanal Yàlla tabaarakallaahu, yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla jàppale la. Macha allah, li ngay dox ci xadara bi, waa damay wax sax nag ci société bi, yal na Yàlla jàppale la, nga commencé ko nag ci sa salon, tabarakallahu, nga nekk ndey daara, nekk ku yaatu, macha allah, ko la fa fekk rek xam ne royukaay nga ci ni nga leen uufee, ni nga yaatoo, ni nga leen di bégale, tenir leen, yamoo ci ñoom rek, mais ak seeni jëkkër, seen njaboot, lu nekk yaa ngi koy sonn. Kon yal na Yàlla fay la baw. Xanaa di sant Yàlla rek, waaw, di ñaan rek ci kàttanu Yàlla. Xanaa après ñu jox yaa Seyda rek buñ mu tëjal ñu ñaan gi, tabarakallahu. Di nuyu soxna Madu, di ko ziyaar, mu ziyaaral ñu suñu sëriñ sëñ Sidi Ahmed ak soxna Maggi Jeen, tabarakallahu. Ñu ngi leen di nuyu, di ziyaar waa Washington yëpp, di ñaanal sëñ Abdou Aziz suñu sëriñ moom it, tabarakallahu, ci gunge bu rafet bi ñu defal. Waaw, di ñaan soxna Ayda, tabarakallahu, ni mu ko waxee, yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu njaboot gi. Am naa ñu sax ci ñaan yi rek, tabarakallahu, di jàng suñu taysiir fana ci naa bi, di ko jàng, tabarakallahu, allahu xas bi li diini. Maam Cheikh nee na fuñ koy jàng, nee na mën naa ni tremblement de terre sax du fa am. Kon ñu di ko farataal, di ko jàng fu ñu nekk. Yàlla na nu Yàlla làq fa yàq yeggu, yàlla na nu Yàlla sàmm ñaanam yu tedd yooyu, yàlla na Yàlla dugal ñu ca biir. Soxna Fa daal, ñu ngi bég di la ñaanal, di ñaanal Cheikh Ahmed Tidiane Sy Dieng Al Maktoum TV, yàlla na Yàlla barkeel télé bi, tabarakallahu.
Amin.
Mi ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale, di ñu puus. Soxna Fa, macha allahu, ñu ngi lay wax daal jazakumullah na xayran, kontaan nañ, bëgg nañ.
Soxna Mado, looy tàggoo?
Macha allah fa, alhamdulilah, yaakaar naa ne mbokk yu baax yi tedd yi yëpp fa tabarakallahu wax nañu ko. Donc duñu def lu dul di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi, di leen ndokkale bu baax a baax a baax. Jeng Saala moom xam naa instant bi gisatul ba ci lëndëm na, waaye ñu ngi koy ziyaara, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko wax jërëjëf. Yàlla na ko Yàlla barkelal, Yàlla dëgëral ko, incha allah. Macha allah, tey sax ci kurus gi rek, salaatul fatihi bi, macha allah, suñu sëriñ keroog rek fàttaliwaat nañu ko, bu ñu ko fàtte, macha allah, ndax yaakaar naa ne ñu nag moom ma ànd. Donc lépp lu ñu ciy ñaan, Yàlla suñu borom bi nangul, bu ko nangoo Yàlla na ànd ak njiklaay, incha allah. Njaboot ji, Yàlla bu leen dara këf, Yàlla bu leen dara këf, Yàlla bu leen dara këf, Yàlla bu ñu jaar fu neexul seeni waajur, Yàlla bu ñu jaar fu neexul waajur, Yàlla bu ñu jaar fu neexul waajur. Soxna Faa, ñu ngi lay gërëm, Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ndokkeel. Soxna Ami, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi lay ziyaar. Ay na sama rak jooju Jaañ Naar, sama njëkke, macha Allah, ñu ngi koy nuyu. Yaa Seyda itamit, yal na Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla yokk leer bi, macha Allah, kontaan nañu. Liggéey bi rafet na faa, liggéey bi rafet na torop torop, fa tabarakallah, liggéey bi rafet na, am na solo, alhamdulilah, alhamdulilah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Moustapha, maa ngi nuyu sama président bu baax a baax, Haj Pape Diagne, di président daayira ITFA Washington.
Kooku mooy suñu président.
Maa ngi koy ziar Diagne, maa ngi koy ziar bu baax Diagne, di ko jox wàccuwaayam. Jërëjëf, jërëjëf.
Kooko tax nga nekk présidente.
Déggal, déggal mbaadu.
Première dame.
Sant, sant rek, sant rek fa, sant, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Mado, kàddu yi rafet na. Soxna Faat Bintu, xam naa ni oustaz moom dama lay bàyyi rek nga tëj, su ko defee nga tëjal ñu ak ñaan. Soxna Faat Bintu, soxna Faat Bintu, yaa Seyda, soxna Faat Bintu dafa mel ni am
Yaa Seyda ba dafa busy.
Dafa mel ni dafay togg ndogu ci côté bi, waaye lépp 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 xéewal la.
Lépp yiw la. Ba duñ ko
Soxna Faat Bintu, soxna Faat Bintu, waa xam naa soxna Faat Bintu dañ ko ñàkk, ndax xam nga loolu nag moom mooy kiiwu internet, ci la bokk, c'est les aléas. Waa kon mbokk yi, ñu wax leen ni rek ne lii lañ leen indiloon tey ci seen plateau jataayu jigéen ñi ci Mother's Day. Ñu ngi wax ñëpp happy Mother's Day. Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal ñu barke, def ci njaboot gi barke, Yàlla may ñu wér gu yaram.
Amiin.
Ñu ngi ñaanal ñëpp, àddina bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal, te li nga xam ne moo nekk ci àddina bi Yàlla na ko suñu borom jëlee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Kon nag ñu wax rek ne ñu ngi ziar ñëpp, di wax ñëpp happy Mother's Day. Dina ñëwaat ci yéen ci yeneen i plateau incha Allah yu am solo, waaye dañu bëgg rek ngeen dem ci Al Maktoum TV, su ko defee ngeen subscribe, liggéey bi gën a yaatu incha Allah.
Jërëjëf.
Dafa joxel ñaan gi kay, comme Seyda dem na.
Jërë ngeen jëf.
Ñaan bi, soxna mi joxel ñaan gi comme
Joxel ñaan gi rek.
Yow joxel ñaan.
Joxel ñaan gi waa, taalibe Cheikh kay du daje ba dem te duñu def ñaan.
Ay ay, bismillah.
Waa kon ñëwaat ñu def waa Fatiha bu sell rek, def fàllaxeeg naasi ak salaatul fatiha, tabarakallah, ñu dugal ci ñaan yëpp, dugal ci suñu njaboot. Waa fatiha, fàllaxeeg naasi ak salaatul fatiha.
Waaw, bu ñu paree nga tëj.
Waaw. Pare ngeen? D'accord, ñu tëje ko arjul amaana. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fanajina ya xaaliqa shaytaani min kaydihi wa salla bil imaani wa jawrati sultaani wal jiraani ya rabbana wala qati niiraani wa kulli muhdilin an taati ya rabbana faxina la xaajaati wa sharri kulli xaasidin wa xaasida wa kaydi kulli kaidin wa kaida wa mufsidin bi diini wal qiraa ya rabbana wa mujibu shaqawa wa saqtu billahi wa bil kitaabi wa bin nabii Mustafa al awaabi. Ad'u bi bismillahi wal masani wa ayatul kursi zil maani wa surati al ikhlaas zi tamjidi wa faada man wadamaha tawhidi wa man daa bizi ala al yaqini yujab bima rama min al matni. Mujibu ya mujibu ya mujibu fa ba'duha ahwaju lil qarib. Nas'aluka taslima bil qada'i wa sabra wa rida lada al bala'i bil Mustafa shafi'i kull al khalqi sabit ilahi man bihi bil haqqi. Aska salatillahi wa taslimi ala alladhi bushira bi taslimi wa alihi wa sahbihi al gharra'i wa tabi'ina summa al awliya'i. Ya rabbana ya malik al kawnayni qina ilahi sharra fi darayni. Amatana Allahu ala dini nabi wa qabri shaykhina al imam at-tayyib. Amina amina. Assadduha ana wala tahayyib sayyidi rajana أرض الأمان يوم لا أمان إلا لمن آمنه المولانا. الله حسبي لديني حسبي الله لما إلى اهتمام حسبي الله لكل باع علينا دائما أبدا كذلك من يفسدون حسبي الله.
Allahu xasbi lima bisudika dibina kazaka indama xasbi Allah wa inda masalati fi qabri za faraqin lima tarabtu dunuban xasbi Allah wa indama nuziba almisanu ma'dilatan narji nabiyal huda xasbi Allah. Allahu xasbi iza mudasiratu ala matni jahannama madan xasbi Allah. Allahu xasbi la rabban siwa allahu tawakuli wa iyabin xasbi Allah. Ya rabbi salli ala al-muxtaari man mudarrin fi xaqihi qultu xaqan xasbi Allah. Kama tusalli ala ali sahabatihi ma qala abdul munib xasbi Allah. Bi barakati allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim ala ali haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Barke Seydina Muhammad, yal na Yàlla sàmm ñu, aar ñu, aaral ñu suñu njaboot.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin.
Amiin yaa
Nan ko yàggat daje at mu ne ci kattanu Yàlla.
Amiin yaa rabbana, amiin.
Waaw, yal na Yàlla sàmm njaboot bi, yal na Yàlla taxawoon, yal na Yàlla làq ñu fa yàq yeggul.
Amiin.
Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.